Wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa Muhammadin nabiyil ummi amin al makin, wa ala alihi wa sahbihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi imanin wa ihsanin ila yawmi din. Kuy assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne, ku fi teew ak koo xam ne am na yéene teew fi te am ngànt, muy góor muy jigéen, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax. Sant gi ni ko Biram waxe rek moom mat na sëkk, yoru ñu di ci dellu. Waaw, tey nuyoo rek, tey ñaan, tey sant ci xew-xew bi ni mu demee ak taxawu bu rafet bi ci kilifa yi taxaw ak bokk yi ak dëkkandoo yi ak taalibe yi. Di jiital nag sunu kilifa gi fi toog di Sëriñ Saliou Lo, di xalifa généralu kër Cheikh Mor Absa Lo. Bu ñu tàmbalee bés bi ba léegi, ba ñu koy tàmbali boobu nekkagul xalifa. Waaye booba moo booba ba léegi musula manqué bés bi. Te bés bi am na ren 36.
Est-ce que
Waaw, ren jii mooy 36e édition bi. Musu ko manqué, musu ko yónnee, musu ko yóbbante. Day ñëw toog ànd koog noonu, bu nee suba la mu fanaan si. Am nu bokk du ko doxal ba mu sotti, mu ñaanal nu door a dellu Njaaréem. Ak kilifa gu mel noonu nag, ku ko Yàlla jox, da ngaa sant Yàlla bu baax a baax te sagoo ko. Ñu koy sagoo bu baax, di ko ñaanal mu yàgg suñu kanam.
Amiin.
Waaw, monsieur le maire Pape Diouf, Pape Songo Diouf. Ah, yow danoo dem a dem ba weesoo yow sax ay cantante. Sant yi ñu la war a sant lépp lépp lépp, dañ koy def ak ñaan rek.
Est-ce que
Ndax mënunoo wër wër a wër a wër ci suñu cant ba dajal sa jëf ju rafet ci noonu. Mënuñu ko, mënuñu ko. Ah, jàpp nga nu te Yàlla tax. Ba ngay ànd ak noonu booba xalaat wala ni nga politique. Ah, da ngaa fasanteeg man kóllëre. Ah, xamal ma ne sëñ bi maa ngi fasanteeg yow kóllëre. Andi ma ci sa oto. Ah, wàccee ma, tàllal may loxo ne ma ñaanal, maa ngi fasanteeg yow kóllëre. Dem nañ ci ay at nga door a def politique. Politique bi daal di fekk nu. Boobaa léegi itam na nga ma jàppe woon, def nu baay, def nu mag, def nu kilifa, di nu teral, di nu wettali, ah, di nu sagal. Mosoo cee dellu ginnaaw benn yoon. Yàlla rek tax at mu ne bis bii li ci gën a am solo yaa koy def. Ba noppi ñëw ànd sa délégation bu am solo. Ah, ñëw bokk ak noonu jotaay yi ak coono yi ak lépp.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw. Kon yow mëneesu laa fay. Waaye nag Yàlla fay na la ndax damay wax ne wut àddina, cërub àddina nga wut ko ba am ko te ñàkkoo Yàlla, jafe na lool. Ñaari ku wut àddina ba am ko rek ñàkk Yàlla. Yow nag wut nga cërub àddina ba am nga ko, ndax koo xam ne kii député nga, maire nga, ah, am nga cërub àdduna. Ndax dëkk bi baat bi yaa ko yor, dëkk bi li muy rëy rëy, fi nga juddoo, fi nga fi juddoo, fekk nga fi mbooloo. Boobaa léegi, ah, say mag ak say nijaay ak say sëriñ ak lépp a fi nekk, waaye dëkk bi tey yaa yor baat bi. Loolu kon cër boobu am nga ko, waaye taxul nga ñàkk Yàlla. Ndax mboolem koo xam ne ku baax nga te xam la, ah, jàpp na la, sopp na la, ah, doyloo na la. Léegi bi ma koy nuyoo léegi, sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ Ahmed Sougou, moom Cheikh Tafsir Sougou, Tafsir Sougou, Tafsir Sougou, Ahmad Tafsir, moom Baye Jéeri Wala ngir wàlli wa. Te dama ne moom de sama xarit la, xam naa ko bu baax a baax. Ah, te bari na ñu mel noonu ñu mu xamanteel ci Touba ak Njaaréem ak foo dem rek.
Waaw.
Gaa waa ju baax ñu xamanteeg moom, kulanteeg moom, moom Pape Diouf am na fa. Te nee naa ko itam ni ngay doxalee sa politique, bu la nit ñi fayut Yàlla dina la fay. Ndax li ngay gaspiller Ci nit ñi, ci seen yitte ak seen soxla. Bari na bari boo xam ne bii te amul ci dara loo xam ne ko def ngir puukare. Loo ci def itam sa làmmiñ du ko laal. Te itam bu ëllëgee nga gën a yokk. Loolu jikko am, loolu jikko ju tedd la. Ah, su ko defee sëñ Tafsir, sëñ Ahmad Sougou mii. Ah, kilifa la boo xam ne bii, ci yoonu sëñ Tuubaa yi ñu bokk. Yaakaar naa ne kenn ëpp ko ci ab cër. Ab cër moom te cër yu njëkk yi la bokk. Waaw. Maamam di wàlliyu, baayam di wàlliyu. Waaw, waaw. Du ma ci am benn bàkkaar. Bu ba, kon bu fekkente ne Yàlla dogal na nu daje fa sëriñ Mouhamadou Mountakha. Booba teg nañ ci ay at mu doon xalifa. Mu wéet ak sëñ Mountakha, di ak moom ba génn. Dikk fekk ba ma toog di xaar sëñ Mountakha. Ndekete moom mi moo occupé woon sëñ Mountakha. Mu génnee dikk nuyoo ne salaamaaleykum, ne ko aleykum salaam, mu daal di toog fi sama wet, noonu dend. Ngir moom bu sëñ bi génnee mu tàggoo dem. Sëñ bi génn, daal di ree reem ju rafet jooju. Reem ju neex jooju. Daal di ne, Ahmed, waaw, sëñ Modou Lo mi xam ne ngeen a xamante, xamante ngeen a. Mu ne ko damaa ñëw rek di siyaare fekk ko fi rek. Mu ne ko, ah, war ngeen a xamante de. Ndax seen way juree day ñoo bokk nekk ci sëñ Tuubaa. Mun na xamante leen te kóllëre leen. Lii de sëñ Mouhamadou Mountakha moom moo na ko wax ba daal di naan.
Waaw.
Dëgg sëñ Bassirou.
Wallaay dëgg la, nangu nañu.
Loolee nag, ba mu ko waxee, man bëgg naa ca, jàpp naa ko, waaye li ma am ci sëñ Mouhamed Sougou mi sax fooguma ko woon. Ndax lu ma jàpp loolee, lu ma ko jàpp-jàpp, moo ma ko gën a jàpp. Lu ma ko fonk fonk lool, moo ma ko gën a fonk. Ndax bis bi su ma ko waxee, waa daan sori na lool. Te ay yitteem bari na lool. Waaye fa lay taale otoom, ñëw fii, bokk ak noonu bis bi, ba mu jeex mu dem. Benn yoon la fi mas a yónnee ab taawam. Waaye bis yi yëpp moo dikkal boppam. Loolu di lu rëy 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 ci man, loo xam ne niveau bi mu toll te ma xam ko. Bu ma mayee ci boppam lu toll noonu, danaa bég lool. Bég naa lool ci yow, sëñ bi, maa ngi lay ñaanal fan wu gudd. Waaw, lépp lu baax. Yaa ci sa maam ja ba ci sa baay ba ci yow. Ak mboolem koo bokkal. Lépp lu fa am ci aw yiw, Yàlla bu la ci gën a ëpp.
Amiin.
Waaw, te lépp luy teqtal waa ju baax. Subu Yàlla na la tegg, Yàlla na la tegg.
Amiin.
Yàlla na la tegg. Waaw, su ko defee sama mbokk yii di waa Caaxo nag, waa kër Baay Ilimaan Sakho. Boo gisee kóllëre gii ñuy wax suñu diggante, li ko waral dafa yàgg. Xaadimu Rasuul Seex Ahmadu Bamba, 1924 la woo Cheikh Mor Absa Lo, mu ñëw, moo woo sëñ Issa Diène, woo sëñ Abdou Khadir Thian, ne leen damaa bëgg ngeen demal ma Tëngéej, ndax dafa am téere moo yittewoo, te mbokk ma fa nekk ñaan ko Ilimaan Sakho, jàpp naa ne am na téere boobu. Téere bi nag Nafhu Tiib la tudd, fi salaati ala nabil Habib. Téere boobu bare na ñoo xam ne ñii boo leen ko, ay sëriñ la ñuy yor kàggu, yor téere yu dul jeex, te boo leen ko waxee, ne leen waxuma am ko, waaye dañ naa sax boobu téere maa ngi ñoo ngi doog a, musuñu ko dégg, musuñu dégg turam. Te sëriñ boo koy laaj ñaari, mu ne musuma ko dégg, waxuma laa di ko am. Mu ne ko bu ngeen demee, ne ko damaa yittewoo Nafhu Tiib fi salaati ala nabil Habib. Cheikh Sidi Mokhtar Kunti yoo ko def. Moo ko taalifu Cheikh Sidi Mokhtar Kunti la. Ñu daal di dem Tëngéej. Bañ demee gis maam Ibrahima Sakho ne ko, noo ngi bàyyi ko Njaaréem. Sëñ Ahmadou Bamba moo nu yónni. Daf ne nag dafa am téere mu soxla woon te mel na ne yaa am, jàpp ne am nga ko. Te boo ko amee te mën ko cee laabire, nga laabire ko. Bu dee lu ñuy wecci ko itam, nga wax nuñ koy wecci ko, ñu wecci ko yët ko. Waaye yitte woon na ko te yow la ci yaakaar. Mu daal ne ñokket dem ci kàggu bi, moom sëñ Elimane Sakho. Daal di génne téere bi di ko wax, jox leen, ne leen téere bi léegi nii. Am naa ko, waaye benn bi nekk laa ci am. Te ab sëriñ na mu bëggul tàggu ko téereem. Te jamono yooyu téere dafa jafe. Ndax Sénégal gépp machine buy muul amu fi.
Téere yi dañ koy commande mu jóge Égypte ak Arabie Saoudite ak Caire ak foofu lay jóge di ñëw fii. Waaw. Waaye nag sëriñ bi ma ko jaay te moom moo ko da koy commande muy ñëw, mu ngi Tëngéej. Da ngeen di dem ca moom, bu ngeen demee, bu fekkee am na ko mu jaay leen ko, su fekkee ne amu ko ngeen wax mu commande ko, su dikkee mu dem poste ba téléphoné leen, ngeen ñëw jël si ko. Waaw, daal di yëkkati ne leen nag jënde nangam laa ko jënde woon, am ma jox leen njëg gu toll noonu, bu ngeen demee, bu fekkee Yàlla dogal na ngeen fekk mu am ko, ngeen jënd ko. Ñu dikk ci sëriñ bi, nuyoo moom, mu noonu fu ngeen bàyyi ko, ñu ne ko Njaaréem. Sëriñ bi ne ana Cheikh Amadou Bamba, ñu ne ko ma nga fa, mun sax de moo nu yónni, dafa am téere bu mu bëgg te wax ne am nga ko. Mu ne leen, mu ne mu naar bi leen ban téere, ñu ne ko Nafu Tiibi fi salaati ala nabil habib. Mu daal di rek génne téere bi leen am naa ko, téere baa ngi nii, loo koy wecc ko mu wax prix bi, ñu yëkkati xaalis bi jox ko mu boole ko téere bi delloo leen. Ne leen ah, Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, bu ngeen demee nee ko téere bi def naa ko addiyee Rasuul, mu leen ko du ma leen ko jaay. Ñu daal jël téere bi ak seen ak njëg bi daal di ñëw Njaaréem jox ko Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ah, booba 1924 la, 3 at la ci Sëñ Tuubaa teg làqu. Sëñ Tuubaa mi ngi làqu 1927. Sëriñ Ilimaan Sakho jóge Tëngéej 1928 ñëw fii Ngaparou. Sëñ Tuubaa demee ci génn sa la sanc Ngaparou. Kuréel boobu moo tax ma topp leen ñu ba Tafsir Sakho màgg ak moom fi màgg ak moom.
Dëgg la.
Am na ñu naan nag sëñ Modou Lo daa xamul ne da nga maam téere boobu sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan. Waaw, sëñ Tuubaa wax na ma ci Masaalikul Jinaan Nafu Tiib ak Dalaa'ilul Xayraat. Xam naa ko bu baax ci Masaalikul Jinaan sëñ bi teel na ko taalif. Mu jóge Mbàkke Kajoor tuuti ci des, bu ñu ñëwee Mbàkke Bawol la ko àggale. Yàgg na. Ah, waaye booba xam ab téere taxul nga am ko. Waaw, man ngaa xam téere sax ba jàng ko ba mokkal ko te doo ko am. Ndax kii ku ci booba sëriñ si ku ci am téere, dañ naan sëñ diw ci dëkk sàngam moo am téere boobu. Te itam dégg na ko, ku mën na ko jàngale. Bu ko defee fu nekk waaye jóge fa ñëw, dégg nga maam, di ko jàng si, di ko liggéeyal. Lu muy liggéeyal ñuy jàng see ko koy liggéeyal. Boo dee liggéey mu di la tëralal, nga liggéey mu di la tëralal ba téere bi jeex, dégg nga maam, nga dem sa morom dikk. Xelam xalaatul di la ko jox nga di ko sotti, ndax boo ko sottee am ko ne moom.
Waaw, mokkal nga waaye boo téere.
Waaw, du la jox day bi mukk mukk.
Est-ce que.
Waaw, booba téere yombul. Sëñ Tuubaa itam booba naari sëriñ yaa ngi ko wër. Xam naa mu mel ne bu ko sàkk woon ci ñoom am ko. Waaye nag wàlliyu day am fu muy yóotu te mooy xam la tax mu yóotu ko. Waaw, mooy tax mooy xam la tax mu yóotu ko. Moom la wax sëñ mu wax ko ca Masaalikul Jinaan ne kalaamuhum isaa dahaaka yaa balid faqul kamaa qaala Sakki Abdul Wadud. Daf ne kalaamul awliyaa'i lastu afhamu li annanii ana ana wa hum hum. Nee na bu fekkee wàlliyu waxam doo def laa bëgg a jommal, jaaxal la, da ngay def na borom xel mu sell mu ñëw mo loolu waxoon nga wax ko. Waaw, muy Abdul Wadud. Abdul Wadud daf ne waxi wàlliyu yi man mënuma koo dégg. Ah, ndax ñoom ñooma, man mana. Waaw, man maanaam nee na ñoom ñooma. Waaw, sëñ Fallou, sëñ bu mag bi daana laaj lu mu xam. Waaw, daana yónnee ci lu soxlawul. Waaw, daana jokk nu ne la daan jokke kóllëre. Wet gu ne la daan jaare ngir kóllëre ak wala ñoddi nit ngir jariñ ko. Ak ñoddi nit ngir Yàlla sant ko ko. Ak ñoddi nit ngir ba am lu mu denc te mu wàllam nekk ca. Yooyu yëpp da ko daan def. Moo tax ndax maam Elimane Sakho bu fekkoon téere bi maam El Hadj Malick ko def sax ñu ne xëy na looloo tax ci saa yi wala maam wala Cheikh Mamadou Tidiane, waaye téere bi Cheikh Seydi Makhtar Kounta ko def. Kon bu ko dee wut ci Elimane Sakho am na lu tax loo xam ne li baatin la. Waaw, loolee nag Moo boole Alaaji Tafsir Sakho. Alaaji Tafsir itam ba ma ko waxee mu gëm ko lool.